Dalee na jàmm. Mbiri Sweet Beauté ba léegi ne mel na ni jeexagul, ndaxte ki nga xam ne moo di docteur Alfousseyni Gaye, kii di maître Gabisso, ñoom ñaar ñooñu convoqué na nee na le 23 août bi nga xam te ne ca la ñu jëm. Ca la ca aju nag moo di mbiri ki nga xam te ne moo di docteur Alfousseyni Gaye, kàddu yi nga xam te ne wax na ko jëmale ko ci moom mii di maître Gabisso. Loole nag waral kii di maître Gabisso daal di déposer plainte jëmale ko ci moom, mu di wàllum diffamation. Loolee waral ñoom ñooñu ñu war leen a daal di àtte ci le 23 août bi ca tribunal grande instance bu Ndakaaru, ngir lu jëm ci wàllum diffamation boo xam te ne kii di maître Gabisso nee na kii di docteur Alfousseyni Gaye daal ne koy amale ci moom, ndaxte maître docteur Alfousseyni Gaye dal ne waan da doon wax ci mbir yi nii ñii dañ ko bëgg na corrompre ak yee ca aju, ngir mu changer version yi ci aju ci la nga xam te ne moom la bañ. Loolee waral kii di maître Gabisso daal di déposer ab plainte jëmale ko ci moom ci loolu noonu, mu di wàllum diffamation googu. Mbir ma nag ca kanami yoon la mujje, mu di le 23 bi nga xam te ne ca la ñu jëm, ñoom ñaar ñëpp ñooñu ñu nar a jàkkaarloo ngir xamle li nga xam te ne moom la doon wax ci fan ci naka la demee.